وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.
Amiin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jël si waar rek ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam ci seen émission yóbbalu koor yi ngeen di am bés bu nekk di ci ànd ak ñun. Tey ji ñu fas yéene cee dellu si waat, mu mel na ñu ngi ci sahru Ramadan ba léegi. Tey ji tom biñ cee jël muy waxtaane maanaam yar, wàllu yar, ndax ab yar am na solo lool. Maam Moussa Ka mel na mag la woon mu toppoon Serigne Touba, daana wax naan am ab yar dana tax ñu jël la ca suuf yóbbu la ca kaw, waaye ñàkk ko bi yar dana tax ñu jël la ca kaw wàcce la ci suuf di la ca way yar. Waaye am na ndaw loo xam ni daa daan def bu mag ñi toogee rek mu yuuxu ndaam lu ko matt, lu mel léeg-léeg mu ne jaan daka matt wala yu ni mel. Su mbooloo mi dajee ñu xam ni lam doon wax kat demewul noona, waaye nag mu tàmmoo ko di ko def. Saa bu ko defee rek ba mbooloo mi ñëw riiru daw def ndaam lu ko matt rek, bu mbooloo mi ñëw mu ne ma doon nax. Ba bis nag mu def ko jaan matt ka, jaan matt ka muy jaan dëggantaan nag matt ko, mu yuuxu kilifa daan ah mu tàmm na ko ndax daa réew rek, tàmm na lu mel noonu. Waaye nag bu ñëwee yuuxu yeeg coow li jaaratul, ñu ne ah tey daa mel ne wax na dëgg. Waaye bi ñu ñëwee fekk jaan matt ka muy mu amee nam comme na mu ko waxee, ba kenn ku nekk di sa xam-xam, kenn ku nekk laa daa ngay sa xam-xam, fekk na affaire bi ëpp na ko doole, mu jaare ca ñàkk bakkanam. Kon mbokk yi, foofu rek dañ ci jàngat ni amub yar am na solo trop, ndax boo ko defee rek ñëpp naw loola, ñëpp jàpp la, ñëpp di la bàyyi xel. Kon xanaa ñu yem foofu rek tomb tey bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
مسلمين صلوا عليه.